Talaata 11 ci ndeyu koor atum 1442 sa gàddaay ga. Mbokk yi, daleen ak jàmm si xibaar yi marax gi. Li ci gën a fës, ñàkk yi door nañu ko si réewum Sénégal. Jëwriñ jër wàllum wér-gu-yaram moo njëkk a ñàkku si réew mi, Abdoulaye Diouf Sarr wane yoon wi. Ay naataangoom it am ñu bëri ñu si jaar, ay kilifay diine, kilifay aada. Di ngeen teewlu Abdourahmane Ly bi nga xam ne teewoon ngeen ci ak soññe yi nga xam ne moom jëwriñ ji Abdoulaye Diouf Sarr def na ko jamono jooje nga xam te ne bi vaccin yi nag ñu ngi tas si réewum Sénégal. Am na ñoo xam te ne bi jotaguñ ci ñàkk yi, bokk na ci Touba Mbacké ak Njaareem ak li ko wër. Ñoom jot nañ seen ñàkk waaye mënuguñoo ñàkk, li ko waral di ñàkk li nga xam ne moo jëm si wàllum carnet. Visite technique yi nga xam ne moom la ñuy amal si oto yi nag, jëwriñ ji daan nay amal ak yeesal gu am solo goo xamante ni bi daan nay feccar ni li nga xam ne moo di centre ya. Am na centre boo xam ne mu ngi nekk sa Cissé ak beneen bu nekk sa Colobane. Foofee la ñuy daal di defee ay visite yoo xamante ne bi dina wàññil jafe-jafe yi nga xam ne ñoom dawalkat yi ñu ngi ko doon dund. Nañ sànd ak Abou Tedi Sow ak ñoom dawalkat yi ni ñu gisee mbir mu ni mel. Sa diwaanu Niger, palok njiitu réew mi dafa mel ni nag li nga xam ne moo jëm si ñaareelu tour ba, mën nañoo jàpp ne ka fa nekkoon jëwriñ ju yor wàllum biir réew mi jamono ji moom moo nekk ki nga xam ne moo jël ñaareelu tour ba, moo ko gañe ci 55 yu toftal si téeméer boo jël, buñ sukkandikoo si ñi nga xam ne ñooy saytu élection yi di waa CENI foofee. Réussir au Sénégal, ni ki talaata ju jot dinañ ànd ak ki nga xam ne moo di Omar Kane, dajeek ki nga xamante ni bi moo di Ndeye Mbéri Ndiaye mi nga xam ne moom tamit daan katub doole lam, waaye tamit di yëngu si li nga xamante ni bi moo di jaayum dàll, jaayum yére ba si jaayum greffage. Omar Kane di ñu saabale am nataalam, dinañu ànd ak moom si biir xibaar yi. Mbokk yi, lii moo gën a fës si biir jotaay nees kiis, ñu dem si faram fàcce. Dañ koy door rek lañ ko jëñee si bopp ba. Ñàkk yi si réewum Sénégal door nañu ko nag. Loolee ndorteel yi dañ ko amale si makkaanum jëwriñ jër wàllum wér-gu-yaram. Moom si boppam sax moo si njëkk ñàkku, Abdoulaye Diouf Sarr soññu askan wi si li nga xam ne moo jëm si ñàkk yi ak li nga xam ne moo di ay ngëneelam ak li mu war a mën a dimbalee réewum Sénégal. Si ginnaawam nag toftalu na si ay kilifay aada, kilifay diine ba si way politique yoo xam te ne bi ñoom ñëpp ñàkk nañu. Loolee jublu si gën a ñemeloo askan wi li nga xam ne moo di ñàkk yi, waaye tamit defee nañu ko si fekkeek Abdourahmane Ly mi ñuy xam ne ñàkk yi téeméer boo jël ci fukk ya dañ ko may waa Gambie ak waa Guinée. Ñu ànd teewlu nettali ga.
Gannaaw bu mu tontoo laaj yi ko médecin yi doon laaj, jëwriñ gu ñu dénk wàllum wér-gu-yaram bi jot na dosam bu njëkk bu vaccin yi. Gannaaw moom, ñu seetlu yeneen jëwriñ ñi nga xamante ni Comité national de gestion des épidémies la ñu bokk, ay ndawi réew mi, kii nga xamante ni moo jiite communicateur traditionnel yi di El Hadj Mansour Mbaye moom it desul ginnaaw, ak ay kilifa diine, muy ay kilifa yuy wane yoon wi ngir askan wi ñeme.
Tey nag bés bu mag la, bés la boo xamante ne histoire dana ko retenir, bés la boo xamante ne kenn mënatu ko fàtte. Mooy tey la Sénégal commencé ñàkku bi. Loolu nag lu tax mu am solo tey fii si réew mi mooy Afrique 54 dëkk la, mais fi ñuy wax ak yéen juróom-ñaar ñoo si commencé vaccination, parce que dëkk yépp dañoo dajaloo si benn initiative bu mag, tudde ko initiative COVAX, ne dañuy booloo suñu doole pour mën a am si vaccin yi mën a démarrer. Loolu buñ ko doon xaar du ñu commencé gul.
Muy campagne de vaccination bu jox bopp lu ñuy wax équité ak transparence, maanaam lépp lu tegu ci yoon ci tënk. Abdoulaye Diouf Sarr ngi xamle ni sax benn kuréel buy saytu loolu taxawal nañu ko.
Équité boobu nag moo ñu waral tey 14 région Sénégal yépp, région boo dem, gouverneur, médecin chef de région ak district yi jot nañ ñàkk yi, ñu ngi commencé. Transparence bi nag moo waral ñu teg benn comité boo xamante ne liggéeyam mooy surveiller, di suivre opération yi ndax mu ngi jaar yoon. Loolu la ñu dénk, si loolu la ñu nekk.
Équité ak transparence waaw, waaye jàppalante itam di xamle wu jëwriñ gu ñu dénk wàllum wér-gu-yaram. Abdoulaye Diouf Sarr ngi xamle ni 20,000 vaccin Sénégal may na ko Guinée-Bissau ak Gambie ci 200,000.
Mu ngi commencé 200 000 doses fii si Sénégal, bàyyi ñooñu démarré guñ. Loolu mooy solidarité. Mun nañu jël 10% si li ñu am pour dëkk bu nekk ñu jox la 10 000 doses, 10 000 doses Gambie, 10 000 doses Guinée-Bissau. Muy loo xamante ne lu ñu rafetlu la, parce que loolu mooy solidarité africaine, loolu mooy Union africaine, loolu mooy aussi booloo si dëkk yoo xamante ne lépp moo leen boole.
Li leer moo di ne dañu war a wéy di respecter mesures barrières yi, même ak vaccin yi ñëw, di xamlewu Abdoulaye Diouf Sarr. Balaa boobu, lu ëpp tuuti 6 million ngi vaccin ñu ngi koy xaarandi ngir tàmbali li boroom xam-xam yi di woowee immunité collective.
Ousmane Ndoye di maire bu Fass Colobane Gueule Tapée bokk si njëkk a ñàkku moom it bi ginnaaw bi mu ñàkkoo ba pare mu ne am na xel mu dal si ñi nga xamante ne bi ñoo di xeltukat yi ci wàllum wér-gu-yaram si réewum Sénégal tey soññi askan wi yëpp ñu def nu ni mel ñu ànd si ay kàddoom teewlu ko ak Abdourahmane Di.
Mbégteeg fierté bi d'abord ci chef de l'État bi nangu jël dose yi jëndal ko Sénégal yi may leen ko. Ma gis ne 54 pays ci àdduna bi, c'est Afrique, sept rek di ci vacciné, Sénégal bokk ci. Loolu ndam la buñ ko xeeb te dañ ko war a damoo. Sama xel dal parce que docteurs yi ñoo ne vaccin rek moo mën a faj lu mel nii. Ma vacciné wu, sama xel dal. Ma bëggoon profiter nag wax ne vacciné naa tekkiwul ne bàyyi naa lépp lu ma doon def. Tey laa gën a takk masque, tey laa gën a respecté mesure barrière, di appeler ñëpp nag ñu respecté mesure barrière yi. Te bu ñu gisee kilifa yëpp fas yéene ñàkku na nit ñi gëm ne lu am la, comme ça nit ñi ñàkku. Vraiment may lancer appel population yi ak ñëpp na autorités yi jëkke nag. Bu autorités yi ñëwee, bu leen nit ñi gisee, xëy na daañu leen topp.
Ñàkk yooyu yegg na si diwaanu Njaareem, toll na si limub 10,881. Waaye nag dooraguñu ñàkk ya. Li ko waral moo di carnet bi war a ànd ak moom, waa Njaareem jotaguñ ci. Waral nag ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi del ci waat si li nga xam te ne bi mooy yombal wér-gu-yaram, ñoom ñàkkaguñu. Li waral ñàkk yi di mbasum coronavirus, tolluwaayam si réewum Sénégal ginnaaw xayma bis bi nga xam ne def nañu ko si 1633 yoo xam ne def nañ ko si ay test, 143 ñooy ñi nga xam ne am nañu yees mbasum coronavirus bi, 49 ñooy ñi nga xamante ne bi wàll na leen ko, ñi nga xamante ne bi xamuñu kenn ku ko jële biti réew, ak 94 ñoo xamante ne bi jële wuñ ko si mbedd mi lañ ko jëlee. 266 ñoo ñi nga xam ne wér nañu si, 52 ñoo ñi nga xamante ne bi lottal na leen, 18 mooy ñi nga xam ne jàngoro ji faat na leen. Jamono ji lu toll si 4715 ñoo ñi nga xam ne ñooy faju si mbas mi. Mbas moomee njeexitalam si wàllum koom nekk na loo xamante ne bii indi na jafe-jafe bu baax a baax ñi nga xamante ne bii ñoo di doomi réew mi. Am na ñooñ ñoo xam ne nag jamono ji ñu ngay xalaat ne xel seen ak li nga xam ne ñëw na am gindeeku am si, waaye tamit daal di jàppandi bu baax a baax si li nga xamante ne bii moo di koom mi ginnaaw mbas mi. Ñu ànd seeg gëstu bi nga xam ne def na ko Mohamed Ndiaye.
Mbasum coronavirus, diirub bi mu duggee ci suñu réew ak léegi, indi ay gàllankoor ci liggéey yu bari, ay client yuy manqué ak itam ay waxtu liggéey yuy wàññeeku. Jaaykatu dàll bii di woyaale ay njeexital yu mbas mi def, waaye rekk mu ngi dundee yaakaar ndax ñàkk yi ñu dige.
Comme loo xamante ni si ku la ëpp doole rek moo la gën a métti la si corona bi. Loolu mbiri suñu borom la, mais dañuy ñaan suñu borom mu jëlee ko fi. Donc baare na activité yu bari, clients yi daan ñëw mënatunoo ñëw, ñi daan business ñu bari dañuy ragal di téye seen xaalis parce que xamuñu li xew ëllëg. Mais li ñuy ñaan mooy suñu borom jëlee ko fi ba activité yi commencé waat doxaat.
Lu ñeel njeexitalu mbasum coronavirus ci suñu réew ak ni doxinu yenn liggéey yi, carreleur bi dafa jàpp ni dañu war a dund ak mbas mi, donte sax am na ay njeexital.
Comme moom pareegul dem, dañ fas yéene dëkk ak moom rek. Saa yu paree dem dem, waaw, bu parewul nag ñu fas yéene dëkk ak moom rek. Non, corona gi moom, su fekkee ni ñu koy waxee dëgg la, corona gi jógeegul fi. Su fekkee dëgg la rek, jógegul fi. Te ñun ñëpp war nañoo sóoraale suñu ëllëg. Te comme ni muy yàq di yàq di yàq di yàq di ñu teree liggéey, nañ jéem a xool ni ñu dëkkaale ak moom. Pour man looloo gan quoi, jéem a xool solution boo xam ne moo tax ñu dëkk ak moom.
Yooyu la gàllankoor bàyyiwu fi sax dem beeg dikk bi. Yenn ci chauffeur yi dañuy sax xalaat defi ji leneen.
Presque waaw, seeti leneen da koy gën. Bu fekkee day continuer nii, presque seeti leneen da koy gën. Ndax boo demee si garage yi, ñun taximan loolu la ñuy wax: ku am leneen bay boo nga dem si. Ku ne yaa ngi xool leneen. Koo fi gis mu nekk fi rek, nekk si di taxi nii, daa gisul leneen. Mais su gisee leneen da ciy dem, parce que oto yi gasoil la ñuy sol. Instant bi li ngay daw, li ngay sol gasoil ci xaalis moo ëpp li ngay am. Waaw, liggéey bu demee ba nekk mel noonu, daanaka xoolee leneen da koy gën.
Bi mu duggee ci suñu réew ak léegi, coronavirus indi fi ay njeexital. Loolu sax laal liggéeykat yu bari. Donte sax ñenn ñu bari ci ñoom dañuy muñ di woyaale yooyu la jafe-jafe ngir rek mën a dunde yaakaar ngir ak coppite ci fan yi di ñëw.
Mohamed Ndiaye, ñu wutali ci diwaanu Mbao googee ak kuréel ñoo fa taxaw ngir lépp loo xam ne moo ko jëmale kanam. Union Force Vive la ñu daal di wooye seen bopp. Ñoom nag ñu ngi woote si li nga xam ne moo di jàmmoo te bàyyi xoqalante ba, ndaxte ku nekk war ngaa yëkkati kàddu yi nga xam ne moom nga jàpp ne war nga koo joyal, ni ki ni nga xamante ne bii noonu la ko saatu ndey réew mi daal di tënkee. Waaye nag lépp ànd ak dal ak tey. Kenn si ñoom di Ngiraan Jenn, ñu teewlu ay kàddoom ak Mamadou Lamine Fati.
Tey Mbaaw doomam moom la ñu jàpp. Lañ ko jàppee nag ba tey leerul, waxuñu ñu ko. Ñu jàpp ne dayoom ak li nga xam ne moom lay dund tey mën naa dal kenn ku nekk ci ñun, te ak yelleefu nit ñi jàpp nañ ne nekkul lu ñu war a caaxaane. Bon, tey bu fekkee ne yoon daf ko téye, bu defee mën naa wax ne 2 fan, bu dul loo xam ne nii ci wàllu terrorisme la, waroon na delluwaat këram, te benn adresse la am, muy adresse boo xam ne Mbaaw la nekk. Bu ko yoon soxlaa mu ñëwaat, parce que ku ñu woo rek ne la kaay wuyu, nga dem wuyu te joxuñu la kayit, kooku am na taxawaay bu tax ñu mën a wax ne kii bëggul daw, bëggul laxatu, te li muy def ñeme na ko. Fan yii yëpp, képp koo xamee nii daanaka yaa ngi yëngatu ci loo xamee nii dafa jege ñoo parti politique, ah, dinañ la sonal, maanaam Pastef dañ koy wax. Bu fekkee lu ñu koy topp la, mais nañ ko ko wax mu leer. Bu fekkee ne moo ko def ñu xam, mais ci li ñu jàpp ak li ñu xam, portable am jox na leen ko ñu xool ko. Bañ ko xoolee gisuñu si loo xam ne ni mën nañ ko ko teg ci deram ne lu toppee lu bon la. Bon, tey place am du foofu fu mu nekk muy commissariat central ci ay garde à vue, mais place am mooy mu ñibbi si këram, nekk ci ay mbokkam.
Dañuy wax si li nga xamante ne bi junj na ko sax di mbirum Pastef ak ki nga xamante ne bi moo di njiit la. Ginnaaw coow li ko topp nag, njiitu réew mi président Macky Sall àdduna ci moom si boppam, nee na am na lu ko gën a ñor lu dul di wër di comploter loo xamante ne bi amul bopp amul genn. Ay kàddu yooyu la yëkkati ci kanamu taskatu xibaar yu RFI, ñu teewlu.
Le cas Sonko, monsieur le Président.
Daanaka saa su nekk li ngay dégg, waaye nag yaakaar naa mbir la moo xamante ni bii mu ngi ci kanamu yoon. Xaw ma dëgg sax ak moo nekk ci biir. Yaakaar naa am naa yeneen liggéey yoo xamante ne bii moo ma gën a ñor lu dul ma nekk fii naan damay comploter. Te ki nga xamante ne bii moo gën a nekk sama adversaire sax, lu mu naqari naqari si man, du ma dugg si ñàkk fayda yi, loolu du sama wàll.
Voilà, de choses aussi basses.
Complot moom am na buñ sukkandikoo si ki nga xam ne moo jiite Pastef, Ousmane Sonko, def ab communiqué boo xamante ni bii dina si fësal li nga xam ne moom la jàpp ne lii baatub complot bi ko njiitu réew mi président Macky Sall tuddee si kàddoom rek la ñu xam ne dañ ko daal di tuumal te sos ko sosal ko li nga xam ne moom lañ koy daal di toppee. Waaye nag mu ne dina daal di janook askan wi fii ak ay waxtu yu néew ngir wax moom tamit xalaatam si moom lay mbir. Si moom lay mbir tegoon nañu loxo ñi nga xamante ne bii ay ndaw lañu te nekkoon si li nga xam ne moo di mbiru Ousmane Sonko. Bokk na si ñoom ñi nga xamante ni bii ñoo di Birame Souleye Diop, Abass Fall ak ki nga xamante ni bii moo di Marceline Ngandoul ak ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon. Buñ sukkandikoo nag ki nga xam ne mooy di layool di maître Babacar Ndiaye, daan na yëkkati ay kàddu xamle ne ñoom ñooñee, ki nga xam ne moo di maître Birame Souleye Diop ak Abbas, ñoom rek la ñu daal di yóbbu si li nga xam ne moo di placé mandat dépôt, maanaam dañ leen a tëj ca kaso ba. Ñeneen ñi si des nag jamono ji ñi nga xam ne ñoo di waa yoon ak yoonal ñu ngi leen di may gët. Mbirum Assane Diouf, Guy Marius Sagna ak ki nga xam ne moo di Clédor Sène, ki nga xam ne nag moo di Khoureychi Ba moom it mi leen di layool daal na ci àddu ginnaaw bi nga xam ne nee na Clédor Sène bi mu janook ñi nga xam ne ñoo di àttekat yu waa digg yi nangu na ne moom moo def njuumte, waaye nag Assane Diouf ak Guy Marius Sagna taqewuñu te laalewuñu si moom le mbir. Ay kàddoom ñu teewlu ko si téléphone Youssouf Konté.
Xam nga bi ñu jàppee démb Assane ba pare teg loxo Guy Marius Sagna, ci guddi bi sax la ñu waroon jàpp Clédor, même comme guddi na woon, alkaati dañu taxaw buntu këram xaar ko ba le matin ci 7h30 yooyu ñu woo ñu jàpp ko yóbbu ko. Ñu ko yóbbee nag, contrairement aux deux autres nga xam ne waxu ñëw, moom dafa ne bu ñëwee da koy wax, parce que tooñ na Assane Diouf ci audio bi, te Assane Diouf jotewul dara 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 ak mbir di xew. Waaw, Guy Marius aussi mu ne ci boppam amul sax ay lien, te gis na ni Guy Marius tam wax dëgg Yàlla temps yi kenn dégg ko ci dara. Moom bref, biñ leen jàppee daal mën nañu jàpp ni moom mooy wax, wax na li mu bëgg a wax. Wax ni aussi que mbir bi muy wax ni dañuy créer ay comité de résistance moo Assane. Non seulement Assane dugg ci, mais les comité de résistance ci boppam ay wax la rek, parce que moom loolu mu ne guerre psychologique lañ koy woowee. Ndax te doon ne leen man dama nekk nit ki nga xam ne su ma defee damay assumer, man Amuma dellu gannaaw, awma daw. Benn wax laa am, benn kàddu laa am, te du ma def, du ma ko daw, dama koy reconnaître. Mais su ma leen nee groupe de résistance am na, dama wax lu ma neex, ndax loolu guerre psychologique rek lañ ko def pour autorité yi dellu gannaaw. Su dee am na lu bon duñu bëgg a def ci Sénégal, ñu xalaat ni ah, groupe de résistance am na te mën nañ indi problème. Mais Yàlla xam na ne moom amul groupe de résistance, guerre psychologique lañ ko jàppee. Ni ñu leen booleeg ñoom Guy Marius, dafa jàppoon ni le 24 ci weer bi mooy tombeeg mardi bu tey, te kooku ëllëg la àllarba. Dafa yaakaaroon ni tey bi ñoom Guy Marius doon tàggoon dañuy def manifestation que tey la woon. Moo tax mu ne affaire yi comme yëpp tey lay am mardi, ndax mu ngi ci audio bi, da nga koy dégg bu baax, mu ne yow comme yëpp tey lay am mardi, talaata bi foog donc ñu jóg def lii ak lii ak lii. Donc xam naa nag loolu moo xaw tiital gaa ñi, ñu ne ah, te de kii buñ ko bàyyee mardi bi mën na daal dëkk bi. Donc loolu rek la, erreur rek la, du leneen. Waaw, loolu yëpp expliqué na ko enquêteurs yi nag, ñoom à eux d'apprécier, ñoom ñoo xam nu muy demee bu ñu rendre compte seen autorité tutelle, moom mu xam nu muy def ak dossier bi.
Ñu leen ko doon junj ci bopp xibaar yi, yoon ak dem geeg dikk gi, li nga xam ne moo ci am di njàppandal goo xamante ni bi am na ci ñiy def visite technique, moo di benn centre bi nekkoon Yaraax képp, nekkoon loo xam ne day jafe-jafe lool ci ñi nga xam ne ñoo dawalkat yi nag, waral kilifa yi jël ndogal ubbi beneen sa fi nga xam ne moo di CICES ak boo xamante ni bi mu ngi nekk sa Colobane ba nekk CICES. Oto yi nga xam ne seen i at weesoogul 10, ñoom ñoo fay dem visite. Fi nga xam ne nag moo di Colobane, oto yi yees yi dugg ci réew mi nga xam ne ci 3 at jëm suuf la ñu toll, ñoo fay defa visite. Mel ni nag amal na ngëneel ñi nga xam ne ñoo di way jëfandiku yi nekk ci dem gi dikk gi. Ñu ànd seeg Abou Tedi Sow ak Souleymane Diallo.
Jëwrin bi nu dénk dem beeg dikk bi jël ay dogal ngir yëwanal lii di contrôle ak visite technique lenn ci oto yi. Ngir am kayit yooyu, CICES ak service des mines bu Colobane am nañu sañ-sañu def ko. Borom oto yi rafetlu lu ni mel.
Contrôle visite technique yi nga xamante ni moom la ñuy indi léegi fii ci Colobane, c'est-à-dire que lépp mi ngi féete woon Hann, nit ñi duñ daan rang ba oto yi daan na dem ba côté Colobane. Léegi jël nañu système bi, yéex nañ ko jël, yéex nañu jël système bi, mais nag jël nañu système bu bees, daal di désengorger, indi leen Colobane une partie, c'est très bien. Léegi du ni passé visite technique fii bu fekkente ni da ngay def mutation, mais j'ai applaudi, ça c'est très bien.
Borom oto bi jóge ba HLM jàpp ni dogal gu baax la.
Loolu moom décision bu vraiment bu baax la. Loolu mu ko defee, loolu dañuy arrangé trop. Am mesure bi ñu jël nii baax na, mais dañu ko waroon teel a jël. Am na oto yu bari yu daw te kenn amul visite technique, xam nga loolu jaaduwul.
Li wóor a wóor moo di lu ni mel dina gën a jàppandal lii di contrôle ak visite technique ci sunum réew.
Di la filmer te doo gis ki lay filmer ngir jële ko fa, li ñu duppee caméra cachée, nekk loo xamante ni bi bëri na lool ci lënd geeg mbaali jokko yi, nekk loo xamante ni bi it ay yeexitalam yenn saa yi donte jubluwaay gi ay folo woon ak i kaf, waaye nag mën naa indi loo xamante ni bi mën na jur tiitaange wala loraange si ñi nga xam ne ñoom lañ koy def. Waral ab gëstu boo xam ne dañ ko ci def, jox kàddu askan wi naka la ñu gisee lu ni mel. Dañ ci ànd ak Ndeye Nassi Diop Diouf ak Bara Sow.
Dem nañu ba bokk ci dundinu sénégalais yi. Caméra cachée yi, lu ci ëpp ay youtubeur di ko def, ci jamono yi jël nañu dayoo. Ñu ngi fii ci rond-point Grand Yoff. Ci bile bërëb nag, ndaw yee fi ëpp. Seeni xalaat it ci mbir mi doon lu ute lool. Ñu fës ndax seen pecc mi ñuy def. Kenn ci ñoom jàpp na ni caméra cachée yi yenn saay mën na mujjee fu neexul.
Dafa xaw a dangereux tuuti, parce que tey nit buy romb, xamoo nit ki si ban humeur la nekk quoi, xamoo ndax nakar la am wala bànneex la am. Tey mu romb, nga ñëw, xam nga, ñëw di ko intercepter, wala mu ñëw nga jël téléphone am, wala nga def ko loo xamante ne tey jii nii da ko bett quoi, neexu ko, comprendre nga. En retour après fu balaa muy comprendre moom, fekk moom am na lu ko métti ba pare. Après nga ñëw ne ko caméra cachée la, après bon dina ree, xam nga, émotion bi tamit, mais bon, c'est un peu dangereux tamit quoi.
Lu sorewul dara, Demba xalaatam mooy mbir yi am na ay fànn yu baax ak yu bon.
Damay seetaan ay caméra cachée yu bëri, mais d'une part lii na quoi, dina dindi stress tuuti, dina la bégloo, dina la kontaanloo, des fois di nga mën a reetaan. Mais beneen tamit pour man wóorul, parce que imagine nit ku yor magum jëmm bu yor njaayam. Tey maa ngi doon seetaan benn caméra cachée tey, ku yor mbuusu yére di jaay, tey nga dab ko tey bu ko injecté benn affaire boo xamante ni mooy xew si dëkk bi léegi rek, caméra cachée yi, voilà, vaccin bi mu daw ba bàyyi fa mbuusam, sànni fa njaayam yëpp. Après yow lu nga koy jox sax, malgré yow mun nga ko jox dara sax, mais lu koy jox après yow munul apporter moom fiit, moom tiit bu mu tiit.
Voilà, donc loolu genre yooyu tamit dañ ko war a moytu.
Di dallu moom ak njabootam, Fatoumata Diop moom li ko gënaloon mooy ñu daal di dakkal lépp li caméra cachée fii ci Sénégal.
Ñu bàyyi ko daal, ndax loolu moom tamit baaxul. Ñëw di tiital nit moom baaxul. Nit su yoree feebar mën nga yokk feebaram, dee xaj na si, lu ne xaj na si. Waaw, mën nañ ko ñu bàyyi ko daal moo gën.
Donte sax caméra cachée yi li leen tax a jóg mooy bégal askan wi, léeg-léeg mu doonu gàllankoor ci ñenn ci askan wi nga xam ni seen wërgu yaram dafa sutante, bu ñu sukkandikoo ci ñi jot a waxal.
Ah, ñu ngi may yóbbu de vaccin waaw.
Merci Diouf. Ñu wax ci leneen, ki nga xam ne mooy njiital commission relation internationale bu groupe turc bi nga xamante ni bii moo di Moussiad, amal na ay tànki nemmeeku fii ci média, di ay tànki nemmeeku yoo xam ne jur nag lëkkaloo goo xamante ni bii daal na ko yëgle moom Zeki Güvercin. Nee na li nga xam ne gis na ko fii nag moo di ay kilifa yoo xamante ni bii ay kilifa dëgg la ñu tey taxawaayu kilifa la ñu taxaw, waral nag mu nekk mbégte si moom. Ay kàddoom dañ koy teewlu si micro Babacar Fall ak Moussa Fall.
Très heureux d'avoir visité les installations des médias.
Am nañ mbégte lool ci amal ab nemmeeku ci këru tasukaayu xabaar yu bari ci Ndakaaru, ay liggéeykat yu ànd ak xarañteef, bërëbu tasukaayu xabaar bu am njëriñ, muy ci télé, rajo, ci anam yu mucc ayib. Tey am nañ mbégte lool ci nemmeeku bi ñu def. Waxtaan nañ itam ci ab lëngoo ànd ci ak réewum Turki jëmee ko ci wàllum tas xabaar. Ñu ci ànd ak suñu kuréel ak yeneeni mbootaay yuy yëngu ci wàllu média ci réewum Turki. Loolu nar a nekk lu am njëriñ ci ñaari wàllu yépp.
Et ça sera très intéressant pour les deux parties, et médias et pour la partie turque.
Daal di jëfal ko Babacar Fall mi taataan yooyu les kàddu. Ñu dal jël ko ni fursa daal di wutali biti réew, si diwaanu Niger. Li nga xam ne nag moo di élection palum njiitu réew mi, ñaareelu wërngal bi jeex na nag. Bu ñu sukkandikoo si kuréel gi nga xam ne moo doon saytu élection yi de CENI, nee nañu ki nga xam ne moo fa nekkoon jëwriñ ji yor wàllum biir réew moo nekk candidat bu parti pouvoir bi di Mohamed Bazoum, moom moo daal di jël raw gàddu gi si ñaareelu wërngal gi. Si 100 boo jël am na 55 yu toftal 75 si xob ya. Loole nag di loo xamante ne bi jiitu na ko ki fa nekkoon njiitu réew di Mahamane Ousmane mi nga xamante ne bi it moom nekkoon na njiitu réew foofu si diwaanu Niger. Jamono ji nag li nga xam ne moom la ñuy xaar moo di loolee ñu daal koy dëggal. Jamono jooje nga xamante ne bi ka fa nekkoon njiitu réew mu mujj di Mahamadou Issoufou nekkul woon candidat si yooyu lay jongante. Dinañu xaar nag ñi nga xam ne ñoo yor wàllum sarti ndey réew ma di conseil constitutionnel ba daal di dëggal yooyu lay jongante. Ñu dellusi si réewum Sénégal si pàcc bu mujj bi. Tekki ci réew mi di pàcc boo xam ne dañ koy jagleel ñi nga xam ne ay way jàmbaar lañu lool, di kenn koo xam ne bokk na ci ñoom, jigéen la, am 27 at, nekk koo xamante ni bi day toppatoo njabootam waaye tamit di toppatoo liggéeyam nu mu waree. Turam mu ngi wuyoo si Ndeye Mbéri Ndiaye. Li nga xam ne moom lay def nag moo di njaayum dàll, njaayum yére, ba si li nga xamante ni bi moom lañu jëfandikoo ngir taarub jigéen. Daje nag ki nga xam ne moo di Omar Kane ak Moussa Fall, ñu teewlu.
Ay sac yu ñu exposé fii, ay greffage fële, ay yére yu ñu lonk, ab bureau ak ay xale yuy foo ci kaw lal fu sorewul dara. Ndey Mbéri Njaay noppi na ci soppi néegu doomam yi ab boutique. Li ko waral?
Donc début bi wutoon naa boutique, def naa ko benn un mois, 2 mois, mais je me suis rendu compte que ni amaluma woon njëriñ. Benn boutique bi cher na, cher na trop trop, te man sama cliente yi doon ñëw ci boutique bi yëpp, cliente yoo xamante ni dañ ma gis ci internet bi la. Donc que ma toog sama kër, que ma toog ci boutique bi, dañuy ñëw. Donc je me suis rendu compte que loolu ay charge de plus la, te foog naa boo nekkee ci milieu entrepreneuriat bi, da ngay def le tout ba wàññi charge yi pour mën a gën a mën a def économie, pour mën a réaliser yeneen projet. Donc par la suite laa xalaat que fii ñi ngi fay déjà kër gi, c'est cher, bëgg a fayaat boutique en plus. Ba pare boutique bi di nga ko fayal courant, fayal ko ndox, sooy liggéey di nga jënd essence pour sa oto, di nga jënd foofu añ. Vraiment, c'était des charges yoo xamante ne je pense que c'était inutile. Comme ñi ngi jël fii appartement te néeg bi xale yi duñ fi sax yendu, pourquoi pas ma aménager fii.
Yaay bu jege ay doomam xalaatul benn yoon sori ñaari doomam yi, Papi ak Mohamed. Loolu waral mu gën a farlu ci vente en ligne bi. Téléphone am nekk collaborateur am bi ko gën a jege. Sac, dàll, greffage, yére, lépp lay photo di ko dugal ci réseaux sociaux yi.
Facebook, WhatsApp, Instagram, Snapchat, des fois sax ci TikTok bi, Messenger, fépp daal. Damay publier. Am naa sama clientèle bu fixe depuis 4 ans, parce que depuis 4 ans maa ngi ci jaay bi. Am naa cliente yoo xam ne depuis 4 ans maa leen di jaay. Donc bu ma xasee ba jaay, damay garder sa numéro WhatsApp. Donc man sama statut WhatsApp déjà ay 5000 personnes ñoo koy gis, plus de 5000 personnes sax dañ koy gis, parce que ku ma mës a jaay rek damay enregistrer sa numéro. Donc chaque suba su ma xëyee damay dugal sama marchandise yi. Donc am ñoo xam naa leen jaay, jaayaat leen ay plus de 20 fois sax. Lépp lu ma leen proposer rek dañ koy jënd. Am na ñoo xam tamit dañ may découvrir, parce que tout le temps damay sponsoriser samay publication. Donc tout le temps damay am ñoo xamante ne dañu ma découvrir, suñu gisee sama article dañuy xam ni que dafa baax, que qualité la, donc dañuy ñëw ma jaay leen.
Nekk jigéen buy toppatoo njabootam te di doxal liggéeyu boppam yombul benn yoon, waaye organisation ak méthode moo tax Ndeye Mbéri di ci génn.
Bon, c'est pas facile, mais c'est un plaisir. Man moo ma gënal may dem di leen bàyyi fii, comprendre nga. C'est facile, c'est pas facile, mais on fait avec. Bon bi dina ma jàppale bu baax a baax, monsieur aussi su fi nekkee des fois dina ma si jàppale. Suñu xëyee, papi moom day jàngee, gis nga Mouhamed moo fiy nekk, dinaa def le tout ba jox ko mu lekk ba suur, ma dodo ko, bu nelawee ma concentré nag, parce que vente en ligne bi dafa soxla concentration. Boo ci concentré wul rek, lu bëri daf lay raw, commande yu bëri mën na la romb.
Ndaw buy entreprendre te buy encourager itam entrepreneuriat, Ndeye Mbéri Ndiaye taxawal projet Benn Ndaw Benn Projet ngir yóbbu ndaw ñi ci entrepreneuriat. Ci collecte bi mu lancé ci réseaux sociaux yi, jot na ci financé benn ndaw, jëndal ko matériel de sonorisation ngir mu liggéeyal boppam. Lii mooy njëriñu réseaux sociaux yi.
Fësal jàmbaar ngir mu nekk roy waaye loolee mooy force wala bon li nga xamante ne bi tànn nañ ko ngir fësal li nga xam ne ñoom la ñuy def, ñoom jàmbaar yi ci réewum Sénégal. Ñu ci ëpp di ay ndaw, waaye nag war a wane ne mën nañoo tekk fii ci biir réew mi. Loolee rek moo waral boobu la jotaay. Jotaay bi daan nay buure fii. Mbokk yi, jaajëfal leen ci teewlu bi. Beneen jotaay 19h45 lay doon ci kàllaamay nasaraan, ngeen ci ànd ak Adama Anouchka Ba la total di wéyandi ak Cheikh Hassana Fall.